CFA, li ko garantir français yi la. Tubaab bi ñoo ñu ko garantir ci or. Franc CFA, boo seetee franc CFA, 70% wu xaalis bi tubaab bi ñoo ko moom.
D'accord.
Maanaam yow léegi, yow li ngay jëndee butéel bii nii, xamal ni butéel bi yow moom moo ko, tubaab bi ñoo ko moom. Te tubaab bi këyit kese lañ lay jox. Këyit kese lañ lay jox, nga jox leen sa pétrole, jox leen sa gaz, jox leen sa lépp. Dañuy dem imprimer rek. Dañuy imprimer jox la këyit. Yow këyit la lay jox, nga jël sa li nga gën a am mu précieux, nga jox ko tubaab bi.
Dëgg la.
Kon tubaab bi ñoo yor sa économie, ñoo la moom.
Dëgg.
Kon ñoom ñooy enrichir.
Ci sa kaw.
Li franc CFA di jur ci xaalis, li France di jur ci xaalis ci les pays yi nga xam ne ñoo nekk ci UEMOA bi, xaw ma téye franc CFA bi, Afrique fii nii, ñi nga xam ñoo yor franc CFA, les pays yi gën a reculé ci wàllu économie mooy dëkk yi nga xam ne franc CFA lañu yor en Afrique. Amuñu autonomie, souveraineté monétaire. Ñoom bi ñu ñëwee dañu waxoon ne dañuy diri franc CFA bi, ñu am suñu monnaie bopp. Sonko taxaw na France ne su ma ñëwee dañuy génn ci franc CFA bi. Waxatul lu sa jëm.
Pare na ci.
Waxatul lu sa jëm. Léegi nag yow économiquement, yow sa pétrole moomoo ko, parce que xaalisu tubaab bi nga koy jëndee, maanaam tubaab bi moo moom pétrole bi. Yow loo am rek boo xam li ñu ci am 25% la, parce que li xaalis bi or nga ko garanti, yow yaa ëpp or fii nii. Sabodala baa ngi nii ca jamonoy Kanka Moussa ba tey or bi fii lay jógee. Kon ñun ñoo am or bi yëpp, te tubaab yaa ngi koy jël di yóbbu. Waxuñ ci dara.
Dara.
Waxuñ ci dara lu leer. Ressources naturelles yi nekk Sénégal yëpp.
Yëpp.
Léegi xam nga lu ma jaaxal? Mais xanaa Sénégal pétrole bi daa jeex.
Ah, te moom ak ñoom li ñu waxoon yëpp.
Waaw, gaz bi la dafa seey.
Dafa naaw.
Parce que man dama déggul benn yoon PM ni mu daan opposé wu Ousmane Sonko, saa bu xëyee mi ngi ci pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, daf ko comprimé, duñu bëgg rey matin, midi, soir. Ah, loolu waxatu si ma sœur.
Du xëy dara moom.
Waxatul ci gaz bi.
Dara.
Yan contrat dañu waxoon ñoom dañuy renégocier les contrats, 10% yi dañ koy dindi. Naan dafa may entreprise yoo xam ne dañ fi nekk, yoo xamante ni entreprise étrangère yoo xamante ni dañu ñëw tëdd ci pétrole Sénégal.
Temps yii de gis naa ko, gis naa tey jii yëpp nag mu jiital ministre de l'énergie ak boy stagiaire boobu njox yi ndax naa renégocier nañoo, patriote di leen tàccu naan liggéey nañ liggéey bu rëy ak di nangam, recouvrir nañu ay dettes ak 41 milliards.
Te li ma si gën a metti nag mooy biiru picc la ñor, dañoo gaaw a suur. Du caaxaan de.
Waaye xam naa li nga wax.
Biiru picc la ñor, c'est-à-dire ñoom du ñu xàññu man quoi.
Non, non.
Est-ce que xam nga ni au fond dafa am ñaar lu Sénégalais wala comprendre ci seen plan de redressement fiscal bii nii? Au fait FMI da ciy bëgg.
Ah waaw, mais que FMI ñoom FMI lañ liggéeyal.
Parce que Lépp luy FMI bëggoon, ñoom accepté nañ ko.
ak li ñu waxoon.
Li Macky Sall doon bañ laa la wax de.
Ak Abdoulaye Wade.
Ay man ku ma yoon xaaju guddi na ma Macky Sall moo gën a nekk révolutionnaire Ousmane Sonko.
Kon kay am nga loola bett si.
Kon cardiaque laay am suñu ma man ku ma yoon xaaju guddi. Ba mu ñëw bu ñuy opposé na ma yow li ngay xeex nii Macky Sall moo gën a nekk révolutionnaire Ousmane Sonko, kon man damay faatu fa yàlla foofu noonu. Mais nekk de Ousmane Sonko, Macky Sall moo gën a nekk révolutionnaire. Moo ko gën a mën a nax tubaab yi. Waaw, mais sama xel laa di xalaat di gis lii xew.
C'est grave.
FMI dafa ne leen woon subvention courant bi ak ndox bi, ah, dindi leen ko. Macky Sall ne ko du ma ko dindi.
Tëdd ci naaj ba.
Ba pare xoolal di naxanteeg ñoom di teg, xam nga Macky Sall moom ancien bandit la.
Waaw, di teg xel.
Xoolal di teg di wëndeelu di wëndeelu di terrain di terrain ba dindiwul dara. La ma tax Macky Sall doon ko def?
Ñii nag moom sama Kese.
Mais pour dimbali Sénégalais yi la. Xam na Sénégalais ni ñuy dundee lu góorgóorlu.
Ñii dañoo joxe seen.
Yow nga ñëw naan non Macky Sall rep naa lebale ba dugg ci eurobond bi.
Waaw.
Fi ne nii eurobond moo xam boo lebee 100 francs da ngay fay 1000 francs. Ñun te ñun ñoo koy fay suñu citoyen dañuy fay ay bor rek.
Waaw.
Ñu ngi ñuy jël xaalis bi dem, xam nga lu ñu waxoon, dañ ne Macky Sall dafa day leb xaalis bi di ko tabaxee ay stade. Mais stade ban njëriñ la am, lan lay générer, lan lay dugal si xaalis? Ousmane Sonko ñëw nit ñi dañuy def ay, dañuy ñëwee day def ay usine de production. Ba joxe exemple Casamance par exemple, la fa ne ci mango rek, la fa ne ci darkase, ay usine de production yoo xamante ni tey li mu mën a jëriñ ci àdduna bi. Mais gerte rek, gerte, man dem naa Allemagne, dugg ci benn grande surface, jënd fa gerte ci sachet bu toll nii, mais jënd ko prix bu cher. Ma xayma ko ci xaalis, te pourtant copain bi ma yóbbu dafa ne pourtant lii Sénégal lay jógee kat. Tubaab bi ñoo koy jàppal liggéey ko, xool ni ñu koy jaayee. Ñoo amoon dara lu ñuy exporté de. Te usine entreprise yi nga xam ñoo koy gérer, c'est pas les entreprises sénégalaises. C'est-à-dire pour loolu laa la bëgg expliquer quoi. Léegi Ousmane Sonko dafa waxoon ni maanaam yow usine mango.
Waaw.
Usine mango, mais Sénégal fii Casamance nawet maanaam mango ba na mu fay mel day wadd ba mbaa bi ñoo koy lekk xar yi. Dama xool richesse bi nekk ci Casamance, dama xool li fi nekk ci richesse. Mais yooyu moom dafa ñu proposé ne am na ay day créer ay usine de transformation. Économiquement loo xam day jural réew mu dox.
Boo daf ñu noonu nax.
Yooyu yëpp amu ci xam-xam. Xam-xam bi mu am daal mooy daal moom juróomi Karim yor daal naa fexe am ci 2 dërëm.
Kese.
10 dërëm yi ay sot yor daal naa ci am juróom.
Ba pare naa dugal sama noonu yëpp prison.
Waaw, non, noonu yi moom xam nga loolu moom gis nga dama la benn affaire. Dugal noonu yi prison moom majeur. Man dama la benn affaire. Wallahi lazim, xam nga nag ñun ñoo fi nekk rek di jaaxle wala ñu naan non. Képp ku Pastef jàpp tëj la, Pastef day gën a perte crédibilité am ak wàcc ci suuf. Sénégalais yi jéppi nañ leen ci tëjee tijji bi.
Waaye léegi Karim, loolu noo ko mën a misaalee? Parce que ñoom dafa mel ne xamuñu ne Ak lu mën a xew, ñoom dañoo dafa ne ñoom xamuñu ne Sénégalais yi effectivement dañu leen a jéppi.
Loolu, mais loolu bi la fanaan.
ci tëj Tijji bi jéppi leen tamit ci naxemaan yeeg kàcc yeeg ak nu ñu trompé askan wi ba téye réew mi.
Waaw, mais xam nga dañuy wax ni, c'est-à-dire en réalité nit mën nga naxaate quoi, mën nga naxaate, naxaate, naxaate ba dem ba jot li nga doon naxee. Mais léegi xam nga dañu sàcc ndënd yomb na quoi.
Waaw, ba fa nga Tëjee dëgg la, loolay coow li.
tëgg ba. Tëgg ba géwlu sañ-sañ yee ñoom mbéygee fay foo tëggee seen ndënd ñoo xam ne bii cóol bi la, maa ko moom. Foo tëggee seen tey ñi nekk ci homme politique yi nekkoon ci pouvoir bi dañuy toog di xool li ngay teg, ñu xam ne lii nii programme bi yaa ngi ci ñoom nga ko sàccee, mais maîtriser sax woo ko yow. Yow xamoo sax.
Dëgg la, dëgg Loolu dëgg la.
Moo tax Pape Malick Ndour leen bëgg a rey di. C'est-à-dire yow da nga ñëw, maanaam gàtt xam-xam ak ñàkk d'expérience politique, ak gàtt xam-xam bi nga nekkee nga tey te iñaane nga amoo générosité, woo ñi xam nga ànd ak ñoom liggéey.
Loolu moo garaaw.
Xam nga loolu mën nañ seen génn ñoom bu jëloon seen téléphone rek ne woo Macky.
Waa kar.
Ne ko allo, waa Macky grand, na nga def?
Waaw.
Waaw, noo doon def bay fay bourse familiale yi? Eh waaye kii handicapé yi sonn nañ de àll bi. Waa léegi wax ma naka laay borox ndolloo.
Mais dañoo rëy.
Waaw Macky, nan nga daan def ba di subvention courant noo defoon nag FMI foo jaaroon, noo defoon nangam nangam, parce que Sénégal moo àttanul loolu. Ñu mënuñu ñëw ñu opposé yàq fi ay milliards, ñu ñëw di coqatiwaat encore milliards yu nit ñi pour dundalee réew mi. Mais loolu mënul nekk.
Ba xam la gën a ñaaw mooy ñoom dañoo jéemul def benn résistance au FMI. Ñoom FMI dafa ne xupp rek ñu rëpp.
Eh.
Daal di ko su jootal.
Te xam nga lu si dara?
Saraxe ñu.
Xam nga lu si grave?
Ah.
FMI faalewu leen de.
Waaw, loolu tam dëgg la de, fàtte woon naa ko de.
FMI dafa leen lijjanti. Ñoom ñoo fi nekk di daw ci FMI di jaay nante de, ñoo topp ci ginnaaw FMI. Moo tax ma ne ils sont pas des révolutionnaires, te bu ñu fi wax kenn wax révolutionnaire. Ñaar yi moom leer na moom. Ousmane Sonko du révolutionnaire, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du référence am ci politique.
Ah.
Moo ko wax ne yonent bi mooy référence am ci politique.
Moo ko wax.
Mu ngi nii. Mu ngi nii ci plan de redressement fiscal bi laa wax, du ma ne kii mu ngi nii. Après xaaral ma wax la, mu ngi nii.
Ah bon?
Xaaral ma wàccee ko, moom mu ngi nii ma jàkkaarloo man moom lay fanaan moom di ko yeewoo, mu ngi nii wala fii dafay wax ni fii ñoom dañuy wax ni xaaral si wàllu recyclage bi la. Non, recyclage bi moom affaire SOGEPA yi moom wax naa ci ko. Autre mesure yi ñu bëggoon jël ci mu ngi nii. Mesure fiscale yi, jeu de hasard yi.
Waaw, jeu hasard yi.
1,50 milliard xaw ma.
Ci lañ yaakaar ci mooy naar beeg yooyu.
Waaw, moo fi taxawoon de ne xale yi bàyyi leen naar.
Léegi nii du bëgg naar bi gën a bëri.
Fi ne naar bee ko arrangé.
Daa bëgg.
Est-ce que man Waaw.
Ak boy tiktokeur yi. Ay ñu fi ñëw si.
Léegi man maa la expliqué ah.
Réew mi ko wér ci naar bi.
Yow sallallahu alayhi wa sallam ku muy sa référence. Jeu de hasard baaxul, xaalis bu lewul la baaxul.
Wallaay.
Man mii sama page TikTok, YouTube da doon am ay vues yu bari. Dañ tubaab dañ lay contacter quoi. Ne la dañ bëggoon def ay publicité yoo xam ni pour ay jeu de hasard la. Xaalis bu lañ lay fay. Day bari, mais man doo ko jël, dama naan ko mais man samay principe religieux may ma lii. Mënuma jël xaalis bi. Ñoom duñ ko gëm sax ba leen ko waxee quoi. Dañuy insisté proposé nag xaalis bi ma la, mais mënuma ko jël. Parce que li ma gëm àndul ak lii. Mais xam nga mënoo nga soxla rek après mooy loolu. Instant yii nii ñoom li ñu yaakaar ci milliards yi, xaalis bi nii. Naka la ñu mën a doxee ba Ousmane Sonko mi doon wax naan moom dafay xeex naar bi, que moom naka la mën a yaakaar ci ay jeu de hasard, Lonase ak loterie rek, ay pari kii 1xBet, imam Ousmane Sonko ñii nii seen sikkim bi guddi yi nii. Ñii lan lañ defal diine bi ci Waaw.
Ousmane Sonko bu doon nodd keroog ba nga def. Fii économie Sénégal.
Bu ko yaakaar ci jeu de hasard.
Ci naar bi da koy yaakaar.
Te xam nga en réalité boo seetee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, macha Allah, lu mu tere rek am na.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Xam nga jeu de hasard ay loser rek lay créer, macha Allah, amul benn njëriñ.
Mais man imam dama walaay dama tax.
Mais doyloo Yàlla, yaakaar ko dafa am solo ci mbir yi.
Mais ñi na xaalis lañ yaakaar, ah ñi ay jootukat lañu.
Te pourtant ndeysaan amoon nañ possibilité yëpp mën ci génn ak askanu Sénégal.
Mais li nga wax nii, humilité, bu ñu amoon humilité ak yaatal seen yaatal seen xol.
Kon kenn Kon kenn
Humilité, jël, amuñu expérience, kenn su ñoom mësul dégg monsieur le chef wala monsieur le directeur, xamuñu li état. Bu ñu amoon humilité dem rapproché wu ci kilifa yi fi nekkoon, ne leen nu ñu def ubbil lañu bunt yi ba pare ñu am yërmande, ubbi seen xol yi. Xam nga ñoom lépp lu seen xol yee lëndëm.
Waaw.
Xam nga xol lu lëndëm.
Mais yéene bi la.
Voilà.
Lépp ci yéene la nekk.
Ah, seen xol yee soxor.
Waaw.
Lëndëm.
Léegi nag
Moo tax Yàlla, leeru Yàlla daw leen.
Yàlla, xam nga xam-xam.
Am na ñoo leer de.
Xam-xam du lu ñuy jàng ci école. Xam-xam lumière la bu Yàlla di jox. Te lumière boobu xam nga loo koy may? Xol bu set, yéene bu rafet. Boo ko defee Yàlla wan la yoon.
Waaw, ñoom seen xol setul, seen yéene rafetul.
Soo yéenewul nit ñi jàmm, benn doo am jàmm. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa ne boo bëggee am jàmm, mu yéenewul ñëpp jàmm.
Moo tax Mooy leen dal ni.
Mu ne xam nga ñëpp mënuñu am jàmm.
Déedéet.
Loolu la ci teg de. Mu ne waaye yow moom, yow mi leen ko yéene, yow di nga am jàmm. Est-ce que dégg nga wax ji?
Bu baax, lu fort la.
Dafa am yoo xam ni, ma sœur, au fait nit da nga ko war a comprendre, xam ko, surtout boo nekkee ci réew mu mel ni Sénégal, surtout boo nekkee boo xam ne yow 87 personnes ñoo dee pour nga falu, surtout boo nekk ci dëkk boo xamante ni boo doxee tuuti génn fii dañu am problème eau potable, ci réew moo xam ne dañ ne 1800 kilomètres le fleuve bi.
Mais keroog yow weekend bi yaa ngi woon Touba.
Waaw, dama demoon Touba.
Gis nga ndox mi?
Gis naa ndox.
Te xool ñoom invention yi ñu si inventé ak propagande bi ñu si def.
D'abord Balaa maa wax ci Touba sax, damay njëkk a remercier, gërëm Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, nga xam ni moom coalition bi, maanaam mouvement am mi ngi tudd Sàmm Donal Mag Ñi.
Ndox mi jeex nag naa nga xool.
Moom dafa adhéré quoi. Bu ñu tegee rappel à l'ordre, dafa adhéré.
Ñu ñu koy nuyu bu baax.
Moom bokk ci rappel à l'ordre bi. Moom nag moo ñu gën a faciliter ñu am accès ci Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg. Ñu dem fa.
Amiin yaa rabbi.
Mu du présenté ñu sëriñ bi. Sëriñ bi sax moom xamoon nañu, parce que ni mu waxee laa xam ni xam na ñu ñuy xeex.
Ah, yéen li ngeen xeex.
Léegi ñu wax, après mu présenté ñu ko, mu jël kaamil jox ko cadeau sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ñu ba pare insisté nag téye sama loxo ne li ngeen di xeex ñun ngeen koy xeexal.
Macha Allah.
Ñu wax ko, ma wax ko nag ñi ñuy xeex ci wàllu affaire ñaari tur yi, wax ko ci li nga xam moom la ñu doon xeex, ci engagement yi ñu jëloon.